Kaay, ana papa? Papa. Kaay.
Maam.
Nga fi ngay génn.
Maam.
Maam.
Maam, maam.
Ay, man gisuma sama verre yi.
Rose
Non, maam, yaa mën événement.
Rose.
Maam, yaa mën bés.
Waaw.
Rose Carré.
Baax na, genre de ñenal na ma. Teel ma sama tàngal bi. Ma sex sama titim bi.
Titin man. Titin.
Yaa mën bés.
Maam, maam ragaloo, maam ragaloo de.
Waaye Fadam. Fadam, dama naa la.
Wala wala raw.
Ana buuse.
Bu ci biir. Réew mi yow lañ bëgg.
Ku ñëwoon.
Maam, li nga sañse nii, foo commandé lii yëpp, maam? Maam, lii yëpp nga sañse, foo ko commandé? Lii moom dëkkul Sénégal.
Non, dama ko paasal bu ñëw démb GP. GP.
Non. Ah, maam.
Mon frère.
Maam, xam nga ne yow kenn mënul la dara.
Maam ragaloo de.
Xale yi de dinañ kontaan.
Bés moom dama ko mën, loolu Yàlla def na ko.
Non, xale yi dinañ kontaan.
Te Viviane man la invité.
Ñëw la invité.
Moom lañ bëgg.
Waaw.
Man ci yow laa ne
Ana ki ma àndal ñëw.
Xaar mu ñëw.
Ñëwal kaay. Dégg ba encore. Mais moom.
Bu leen dem de, fi nga ko jàpp baax na de, mais maam Maam Ndiaye mu ne 12 ans la am, loo bëgg wax sa borom bi?
Waa kay Mame Cheikh.
Chéri Doro Gueye.
Damaa kontaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Awa bi ci jëkkëram.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, xale yëpp maa ngi leen di nuyu.
Yëf yi ñëw na.
Tey Miss Clarita laa woote. Dañ ma dëkkal Miss Clarita.
Aja.
C'est parti, c'est parti.
Siga Gori. Siga mbokkum lay Aysa.
Waaw. Tey bi Miss Clarita laa woote.
Ismaïla mbokkum layu Mame Ndiaye.
Su erreur ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax a baax. Li muy def yëpp, saagawul, waxul lu ñaaw, mi ngi liggéey. Xale yi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko. Man du ma ànd ak ku ñàkk fayda. Ku ko bëgg rek xamal ne dafa baax. Te Mame Ndiaye mi, dama bëgg ngeen gën ko jàppaat bu baax a baax a baax a baax, ndax bokk na ci ñuy poussé xale yi ñuy liggéey, te liggéey kese moo am solo. Maam, saa yi ma ko ooyee nag, bi ma ko ooyee mariage Zeyna, invité ko, dafa bàyyi li muy def yëpp ñëw. Démb muy def live, ma ne ko allo, Mame Ndiaye daw na coupé live am, uti yére. Tàccuwaat leen lii, xoolal lii, indil ma cadeau, lépp pour ñëw bégal leen. Ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax. Yàlla na sa jàmm yàgg moom. Dama bëgg ngeen tegal ko Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon, ay Mame Ndiaye Savon, ya Mame Ndiaye Savon, ya Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon.
Mame Ndiaye Savon,
Fii, fii bi, Viviano, Vivi yàlla
Yow de maam sa yaay liggéey naa yow, ma ni leen ko ci ndam. Yow lu tax nga bëgg cee këpp suuf ngir bëgg ko xañ sa morom?
Bu leen yëngal waay. Viviane sunu yëf la, duñ ko may kenn, duñ ko abale, sunu yëf la.
Aca ñu dem.
Eh, fii, Vivi, Viviano, Vivi, yàlla gënal waay.
Yow li nga jege moo la jege, Yàlla ko def ci yow.
Ñaaf, ñaaf,
ñaaf, ñaaf,
ñaaf.
I love you. Merci. Balaa ñuy dugg beneen morceau bi.
Yëngal nga dëkk bi, yëngal nga saal bi, yëngal nga dëkk bi. Barke Serigne Touba, tey moom la mën a faa.
Tey réew mi yëngu na.
Barke da ngaa bëgg Aziz Ndiaye, bëgg Viviane, moo tax ma bëgg la. Waaw, jeex na dàq léegi.
Ba pare tey Beyoncé laa woot.
Caaxaan faaxe. Waaw, dégg nga la faj. Ah, ku la laal ma ñax ndey. Fi mu nekk nii caaxaan jeex na, parce que dégg naa si TikTok gars yi daan ay sa Diop Fall yooyu di wax si yow ak yooyu ñoom ñëpp, waaw.
Kooku da nga koy kalaameeg baabu ni aw maa ngi moom affaire. Baabun yo ca baabun yo.
Eh yéen bu leen ree waay, bu leen ree, sama xarit la Médoune, bu ree sama xarit la. Mais Oustaz Modou Fall nag nee na sama xarit nee na kenn du la doo dugg àjjana.
Nee na man du ma dugg àjjana.
Waaw, moo ko wax.
Waaw, dañuy damm ci moom doo daal di koy mottali ci man ma dugg àjjana.
Ah, dugal dugal, barke Serigne Touba, dugal dugal maam, dugal ba kenn laal la, dugal.